Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk réew mi ak bitim réew, mbooleem koo xam ni yaa ngi nuy seetaan ci seen télévision bii di DMTV, man la seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Samb mu Cheikh Béthio, dikk fii di leen présenté nag seen émission bu yees peq bi nga xam ne moom lañ fas yéenee di ànd ak yéen ayu bis bu ne. Émission bi tudd seen jotaayu xam-xam akuk taalibe. Ma di ci ànd ak sunu mbokkum taalibe, jëwriñ universel Boubacar Konaté mu Cheikh Béthio. Nu fas yéene nag di ci waxtaane mbirum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon ma bàyyi leen ak jëwriñ universel Boubacar Konaté, sunu mbokkum taalibe, mu nuyoo ak yéen.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ñëpp ñiy seetaan télé bi te di ñu déglu, ñu ngi leen di jotal nuyoob lislaam bi gën a tedd, di nuyoob tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, mu di nuyoob jàmm, di ko ñaanal réew mi ak képp ku ne ci réew mi. Di nuyu sunu jëwriñ universel Serigne Saliou Samb, tey bég lool ci nii mu présenté émission bii nga xam ni moom lañ fas yéene ànde te di ci waxtaane mbirum xam-xam akuk taalube, te boo ko waxee mu ëmb lépp comme nii nga ko présenté. Ñu ngi lay delloo aw nuyoo te di la dalal jàmm, di la fay lool aw nuyoo, Serigne Saliou.
Jëwriñ universel, mel na ni tey jii nag la sun premier numéro, sun tomb bu njëkk ci sunu émission bii di seen jotaayu xam-xam akuk taalibe. Universel, tey jii ci premier numéro bi, lan la émission bi indil ñu koy sifur, ñu koy seetaan?
Waaw Serigne Saliou, mel na ni tey la tomb bu njëkk, kon mbir mu ne da nga koy tàmbalee fa mu tàmbalee. Moo tax bay ca wewu tànk. Tubaab nee na il faut commencer par le commencement, te mu mel ni émission bi tey la tàmbali. Fi ma bëggoon nu tàmbalee ko mooy ci tur wi, ndax boroom xam-xam ba nee na faxasu kulli musamman min sumaawu sama. Mbir mu ne darajay mbir mu ne ma ngay tàmbalee ci turam wa. Mu mel ni bi nga présenté émission bi, turu émission bi muy xam-xam akuk taalube, al ilmu muy xam-xam, ak taalibu muy ak taalube. Mel na ni kon bëgg naa ñaar yooyu di ñaari baat ñu xuus ci sunu kéem kàttan ba li ñu ci temps bi di may ñu fas yéene koo ànd ak téléspectateurs yi, muy xam-xam ak taalube. Jëwriñ universel, lan mooy xam-xam? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Danañ ñëw ci lan mooy taalube. Bu ñaar yooyu leeree, danañ jàll ci rapport bi nga xam ne moom la xam-xam ak taalube am, ndax ñoom ñaar dañuy ànd, ndax dañuy tàqalikoo, wala ndax dañuy benn. Kon da nga ñuy dikkal ci lan mooy xam-xam.
Ah, jëwriñ universel Boubacar Konaté, jërëjëf. Ah, universel, mel na ni thème bii nga choisir ba dara xat ci benn émission.
Njortuma ko nag.
Léeg-léeg bi tam la boo xam ne mel na ni mën naa doon ay jotaay jotaay.
Dëgg la.
Waaye nu andi ci rek cam la nga xam ne mooy xat ci jotaay bi. Kon xam-xam akuk taalibe, ñaari mbir lañ tudd, muy ñaari mbir yu bokkut. Nga laaj ma lan mooy xam-xam. Ah, universel, xam-xam ñaari xaaj lañ ko xaaj ci borom xam-xam yi. Alxilmu yanqasimu lil ulamaai qismayni. Sëriñ Tuubaa ngi koy jàngale sax ci Masaalikul Jinaan, di wax ni xam-xam ca borom xam-xam ya séddalikoo na ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi daa wax ni mooy xilmu al kutubiya, mooy xam-xam boo xam ni dañ koy fekk ci ay feggu, ci ay téere dañ koy jàng. Ustaas mën na la ko jàngal, mën nga koo jàng ci daara ja, mën nga koo jàng ca école ba, mën nga koo jàng it ci téere yi. Bépp jumtukaay bu la ko mën a jox rek dañ mën caa jaar, mënees na ko. Xam-xam boobu it farata la ci bépp jullit ngir mu xam ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na talabul hilmi faridatun li kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen, bàccul kenn. Boobu xam-xam it li tax mënta wàcc ab jullit mooy Yàlla daa sàkkul nit ak jinne lu dul nu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudooni. Te loolu mbindeef yépp la, nit ak jinne. Waaye ñi nangu jaamu gi nag ñoom lay digal ak a tere. Moo tax muy wax yaa ayyuhal lazina amanu ak saalika bi anna Allaha mawla lazina amanu laa mawla lahum.
wa anna al kafirina Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Léegi nag ñooñu nga xam ne kat ñoo jug na ngir bëgg ko jaamu, Jaamu googi nan koy jaamoo faaw nu xam ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alxilmu qabla alxamal, xam-xam bi mooy jiitu jëf ji. Ndax ki bëgg a julli faaw mu xam luy julli, faaw mu xam nu ñuy jullee, faaw mu xam luy yàq julli, xamaale it bu yàqoo nun koy defaree.
Luy yàq julli, Koy defaree.
Te loolu faaw nga amub xam-xam, danga koy jàng.
Xam-xam a jiitu.
Kon xam-xam a jiitu. Ki bëgg a woor it faaw mu xam koor, kañ la weer wi, nuñ koy séentoo, nun koy gisee, luy sartuy gis ga, luy sart boo ko gisee mën a um, luy sart bu ca dajewut doo mën a um, extra extra. Kon faaw mu xam. Bu duggee ca koor ga it nu nuy woore, waxtu wa muy tàmbali, waxtu wa muy jeex, suma aftimoo siyaama ila layli, waaye fan la jóge, fan la tàmbalee, fan lay yem, lu yàqu koor bu yàqoo lu koy defar.
Wax nga dëgg. Xanaa kon looloo tax sunu borom bi mu diglee julleek woor sax, lijjanti na ba jàngal ñu ni ñuy jullee ak ni ñuy woor.
Waaw. Waaw kay, daf ko caa dugalaale, ndax xam-xam bu fa nekk jëf ji du mën a am.
Bu doon fa aqimu salaata wa atu zakata ñu di ko jàng rek te xamuñu nuñ koy defee, kon mel na ni kenn du ko def.
Du sotti. Moo tax addis ñëw pour leeral na luy aqimoo salaata, leeral na luy atu sakata, ndax sallallahu alayhi wa sallam mooy leeral alxuraan ay waxam.
Dëgg la.
Alxuraan ay firi alxuraan te ay waxam alxuraan la. Bu ko defee kon xam-xam bi kon mënta ñàkk ki bëgg a jaamu yàlla, te ab jullit jaamu yàlla rek moo tax nu sàkk ko. Keneen ku dul ab jullit jaamu gaa tax nu sàkk ko, waaye ni ma ko waxee jullit mooy ki yàlla yërëmee mu nangu. Noonu la amee ci asaka kon, aj Makka, naafila, jàng alxuraan, tawaaf, laneen ak laneen. Amul loo mën a jëf ci lislaam te xamoo ko ba pare.
Dëgg la, addis ba sax nee na sàkku xam-xam ci yàlla moo gën a foor julli.
Waaw. Ma ngoog, ndax boo amul xam-xam bi julli gi sax du baax. Ndax bu noppee arab yi dañ ne habba am mansuuran, mooy pënd boo doon wisaare rek la.
Wér na.
Ndax jëf ji amul laytaay. Loolaa tax Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam boobu waman naxaakumu xanit taallumi fa huwa xalifatu lahini mujrimi. Képp ku dox seen digganteeg sàkku boobu xam-xam moo wuutu seytaane ci yéen. Kon loola farata la, mooy xilmul kutubiya moo njëkk ci xam-xam.
Dëgg la. Dëgg la.
Mooy xam-xam bi ñuy jàng ci ay téere, xam nan la ñuy jaamoo yàlla, xam lim diglee nim ko diglee, xam lim tereeg nim ko teree, xam lu ne nuñ koy defee. Ndax boo ko defut jëf ja du mën a baax, te bu jëf ja baaxul ku doon sonn rek nga, waaye la ngay def baaxul. Kon la jiitu ci xam-xam mooy xam farata, kon fardul xayni, sa farata yi bopp yi nga xam ne kenn du la ko defal, kenn du julli julliwaaleel la, kenn du war a waraaleel la, asaka kenn mënu koo joxe joxewaaleel la. Yaa ngi dégg, aj Makka bu amul sart yu dikk des la ko mën a defal. Loola xëy na danañ dikkati ci danañ dem ba yegg ca insha allah.
Incha allah. Incha allah.
Loolu mooy fardul xayni. Bu jàllee nga ñëw ci fardul kifaaya, nangam ak nangam. Xam say farata, xam say sunna moo jiitu ci xeetu xam-xam.
Ci xeetu xam.
Loolu mooy xilmul kutubiya. Waaye jëwriñ universel du xeetu xam-xam boobu doo nga am. Déedéet, xam-xam bii ma tudd nag émission bi làmboo nag ko, ndax dana ci feeñ.
Waaw.
Waaye du émission bi bu nee xam-xam ak taalibe, xam-xam bi ci loolu rek la jëm, déedéet. Daa fa làmboowaale xam-xam baneen, mooy maarifatu billah.
Maarifatu.
Waaw, xam-xamu xam yàlla, xam mbirum yàlla. Boobu xeetu xam-xam nag universel li ci doy waar mooy dafa wujjante ak xam-xam bii, mooy dañoo def contradiction. Noo ànd sax ci principe, waaye li ma bëgg a wax mooy bii dañ koy sàkku di ko fekk ci ay jumtukaay.
Waaw.
Bii nag sunu borom nee na doo am jumtukaay boo ko fekk, moom rek moo koy xamal ko ko soob. Yëfi yàlla ak yàlla. Yàlla nee na du looy sàkku di ko jéem a xam, moom mooy xamal ci boppam ku ko soob. Loolu moo tax mu ne wala yuhiitoona bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa.
Illa bi ma shaa.
Kon ku ko soob rek mooy peeg ci xam-xam boobu lu ko soob.
Dëgg la, kenn mënu caa jël lu dul lam bëgg.
Yaa ngi dégg. Lu dul lam bëgg. Nee na sax jaamam ñi nga xam ni teral na leen nu ragal ko, te ragal yàlla danañ ci mus a ñëw.
Waaw.
Ma neen mbir la. Ñoom ñoo ñi moo leen di xamalal boppam ci xam-xamu boppam ba. Mahrifa danañ ko tuddee, danañ ko tuddee xilmu ladunniya. Luy xilmu ladunniya mooy xam-xam boo xam ne fa yàlla lay bawoo.
Dëgg la.
Du bawoo ci feggu, du bawoo ci téere, du bawoo ci ustaas, déedéet. Fa sunu borom lay bawoo, nekkul ci benn téere. Loola it sunu borom moom lay wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah.
Dëgg la.
Xelmu ladunniya tax mu askan la ko boppam, di xool ñenn ci ay jaamam ñum tànn, di wax ni wa allamnaahu min ladunaa xilman.
Dëgg la. Dëgg la.
Wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko waxee it jaamam bu ne wax Seydina Xadir, xëy naa danañ ci yegsi.
Incha
Yaa ngi dégg, nga xam ne xam-xamu ladunniya mooy buy bàyyi ko ca sunu borom. Boobu bokkut ak xam-xam bu ni jàng.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa firi na sax aaya yooyu. Am na fu mu ne alxilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun mahad diraya.
Mahadira. Dëgg la.
Daan ne xam-xam bii may jàngale bokkut ak xam-xamu wax ni jële nañ ci diw mu jële ci diw, mooy bu nuy jàng ci ay téere. Te xam-xamu lislaam jële nañ ci diw mu jële ci diw mooy riwaaya bi wér.
Mooy riwaay bi wér.
Moom la Seydina Ali yu waxoon, ñii ne Aboubacar, waaye ko ci mën a wax ci ñoom ñaar mu doy. Daan ne Suñ diine ji mam ni yun xala naqali, waaye laa mam ni yun ala naqali, dañ koy toxale ci mbind, jëlee naa ci diw, mu jëlee ci diw, ba mu jëlee ci rasulullahi, baa nga ne jëlee naa ci alquran, muy xalal kitaab wa sunna, waaye kenn du ci wax sam xel. Sëñ Tuubaa daana nag xam-xam bii may wax nag laa bi kasrati riwaaya, du xam-xam buy bawoo foofu.
Dëgg la.
Ñu ne ko bii xam-xam bana, mu ne bal innahu nuurun, ak leer la, Maxat diraaye gu lay yóbbu ci xàmmee yëf ya.
Ak leer la. Dëgg la.
Leer googa nag ci Yàlla lay bawoo.
Te leer moom Yàlla.
Leer Yàlla.
Ndax allahu nuuru samawaati.
Yahdillahu li nuurihi man yasha.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon bu ko defee boobu xeet xam-xam nag maarifatu billaahi la tudd. Moo tax ñi koy am dañoo tudd xaarif billaahi.
Aarif billaahi.
Ko xam ci Yàlla.
Wax nga dëgg.
Bokkut ak xaarifullaahi, ko xam Yàlla, ndax Yàlla kenn mënu koo xam.
Dëgg la.
Laa yaxrifullaaha illallaaha.
Biir na.
Kenn mënta xam Yàlla ku dut Yàlla.
Ku dul Yàlla.
Te ku dut Yàlla doo Yàlla, te Yàlla rek ay Yàlla. Waaye nag dees na ci xam, moo tax dañ naan xaarif billaahi. Kon boobu beneen xeetu xam-xam a ngoog, muy ñaari yooyu, ñaari xam-xam, ñaari xaaj yooyu la.
Waaw.
Bii xeetu xam-xam nag Yàllaa ciy xamal ko ko soob.
Dëgg la.
Moo koy jaarale it ci nu mu ko soobee. Moom lañ tuddee xam-xamu mbirum Yàlla.
Waaw, waaye danaa dugal foofu laaj, mooy bi nga indee al ilmu, muy xam-xam bi nga xam ne dañ koy jëlee ilmu kutubiya bi ñuy jëlee ci téere. Kon ki bëgg xam-xamu téere, ku ne xam na fa muy jëm. Waaye ki nga xam ne moom daa bëgg xam-xam boobu nga xam ne maarifatu la, te nga jox ñu ci exemple ci Seydina Xadir ci alquran. Seydina Xadir moom nga xam ne Yàlla moom ci boppam moo garanti ni da koo xamal xam-xam boo xam ne nekkul ci téere, day toxoo ci moom jëm ci Xadir. Léegi diggante ñaari xam-xam yi, Seydina Xadir lan nga nu mën a jàngal ci moom loo xam ne day tegtale ne xam na loo xam ne nekkul ci téere, Sëñ Saliou Samb?
Waaw, jërëjëf jëriñ Université Bokar Konaté, laaj nga laaj bi. Comme bee am na fu ñu koy fekk, mooy ca feggu ya.
Waaw.
Kon bii war nañoo laaj fu ñu koy jëlee, ni ñuy def ba am ko, nag mëne su ko ñàkk. Yàlla saa su ne moo lay joxañ fi nga koy wute ji, du yow yaa koy choisir. Yàllaay am kum tànn waajal ko, daal di joxañ ne ku bëgg a xam ci lii demal nga wuti ji kookee. Noonu la joxeñe woon Seydina Muusa. Te booba Muusa xilmul kutubi muy xaaj bu njëkk bi da caa géeju ba raw ci ñëpp, ndax ab yonent saa yu feeñee jamono mooy raw jamonoom jëpp, ndax moo leen di jàngal, moo tax te ki lay jàngal faaw mu raw la.
Faaw mu raw la.
Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi.
Biir na.
Lu ñu ko teg li yubayyina lahum, kon moo leen di leeral la la ñuy def.
Leeralal, dëgg la.
Gindi ga nag ca loxob Yàlla la ne, fa yudlillahu man yasha wa yahdi man yasha huwal hasan hakim. Koo xam ne nag mooy jàngal aw xeetam moo leen di raw.
Dëgg la.
Moo tax xam-xam bi mu indi, ndax lam leen di jàngal mooy seen diine, mooy diine waa jamono ja.
Waaw.
Booba Moussa moo raw ci jamono ba def xutbaam gu rëy ga, bi mu daanelee daal di fëgg dënn ba ne fii nu toll day yëg naa ne kenn rawatuma ci xam-xam. Am na ñu ne da koo tudd ci làmminam wax ko, am na ñu ne ca xol ba la ko tudd, te Yàlla lu xel xalaat te waxagu ko sax xam na ko, ndax yaxlamu maa fi sudóori, wax na it ne taxlamu maa tuxfuuna wa maa tuxlinuun, Yàlla mel noonu, wallaahu alim bi saati sudóor.
Dëgg la.
Léegi nag bu ca moom na doon rek Moussa bàkku na, sunu borom daat koy enkewal ne ko demal ca mañ maxal baxrayni, Alxuraan ay wax mañ maxal baxrayni mooy ñaari géej yi fi ñu daje, muy géej gu saf xorom gi ak géej gi nga xam ni daa saf suukar, ndax géej gi nekk am na fu géej gi neexee.
Waaw, am na.
Loolu danañ ci mës a ñëw.
Incha allah.
Alxuraan da nga koy wax xasbun furaatun, am na fa ndox mi neexe lool, waaye waxaa milhun nujaajun, am na fa ndox mi naqaree.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Dëgg la.
Naka de géej mën naa neex.
Moo tax ñuy wax ci Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Marajal bahrayni yaltaqiyaan barzaqun laa yabghiyaan, Alxuraan.
Waaw, baynahuma barzakhun laa yabghiyaani. Mu ni kon fi ñaari géej yi daje, boo fa demee da nga fa fekk sama jaam boo xam ne xamal naa ko ci xam-xam bu bawoo fi man. Wa allamnaahu min ladunaa, kon xilmu laduniya la, xilman xam-xam bu bawoo fi man, bu bokkut ak bu bawoo ci téere yi.
Waaw.
Demal mu xamal la ca. Bi mu dikkee ne Seydina Moussa bi muy seet Xadir ba bi mu koy gisee, loolu sax lu gudd la.
Danaa dugal foofu laaj.
Waaw.
Min la dunnaa lu ca tegu?
Xilman.
Ilman la wax.
Ab xam-xam.
Ab xam-xam.
Waaw, waxut xamal naa ko lépp.
Waaw.
Da ko caa xamal.
Waaw.
Ndax loola du jeex.
Waaye damay dugal laaj.
Waaw.
Ndax da ngaa wax maarifatu ngay jàngale ci Xadir. Waaye bi mu ëgsi ci Yàlla, min la dunnaa xilman la wax. Lu tax Yàlla moom kenn du ko tuddee xaarif?
Waaw kay, foofu mat naa leeral.
Xaalim rek la ñuy Waaw.
Andi nga fa lu am solo. Yàlla bu dee utiliser xam-xam tey wax ci mansilam, xel mu rek lay wax.
Waaw.
Xam nga lu tax? Yàlla doonut koo xam ni day soppi ay wàccuwaay. Moo tax ci meloo Yàlla yi da nga naan xilmun ne xaalimun. Xelmun xam-xam mooy jëmmi Yàlla, xaalimun ki xamit mooy Yàlla. Yàllaay xam-xam mooy ki xam. Ay dégg? Bu dee ci nit nag, lii muy xam mu bàyyi ko ci téere yi xilmu la tudd.
Waaw.
Waaye comme moom bu jógee di jéem a xam ci mbirum Yàlla, yëfi day def différence ci moom, ndax xam-xam bi booba daa tàqalikoo ci moom.
Waaw.
Fee xam-xam bee benn degré la, daa yokkaat degré. Dañ ko koy tàqaleel ngir mu mën a tàqalikoo ci moom, ndax xel la yor, espace da koo tënk ak temps.
Wax nga Maarifa.
Ñu ne ko sensel ne mahrifa, ndax buñ tudde woon bee xilmu, tuddewaat bee xilmu, Tàqale ko cim xelam da koy jafe.
Dëgg la.
Yàlla nag mooy xam ne dara dara taqalu wut ci moom bay tàqale ko, kooka menn melo rek la fa.
Wax nga dëgg.
Moo tax xilmu rek lay wax.
Macha Allah.
Waaye nag boole na ca ladunaa ngir dimbali wàlle na ko.
Dëgg.
Waxalam naa ko min ladunaa xilman.
Xilman, dëgg la.
Ndax bu noonu waxalam naa xilman rek mën nañ koo jaaw rek xam-xam bi.
Dëgg la.
Waaye min ladunaa bi mu ne ci man la bàyyi ko rek, te moom la bàyyi ko ci moom ci xilmu lay doon wala xaalim.
Wala
Te xilmu meloom la, xaalim turam la.
Dëgg la.
Kon jëmmi Yàlla.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg foofu.
Man xanaa bi muy wax ak ñun danaa faarifoon yi.
Ñun nag bu dee wax ak ñun danaan fahrifooni xabla an taxbudooni, fa in lam yaxrifooni fa kayfa taxbudooni.
Fa kayfa ta'buduuni.
Boo boobaa mahrifatu lay tudd ci nun ngir mën a tàqalikoo ak xilmu.
Ak xilmu.
Nga xam ne ki jug di wax ci xilmiya ak ki jug di wax ci mahrifa ñu koy mën a xàmmee.
Ñoom ñaar Dëgg la.
Bu boobaa ndax temps espace la nekk ak asbabiya ak fu temps tënk ak espace.
Dëgg la.
Moo tax mu ni leerale noonu.
Wax nga dëgg.
Moussa kon ma jàll moo Xadir.
Waaw.
Foofa moo tàqale ni xilmul kutubiya am na, waaye xilmul mahrifatu am na. Mooy xam-xam bu ni mën a jële ci téere ak xam-xam boo xam ne sunu borom ma koy baaxee ku ko soob.
Waaw.
Nekkate sax ñaar ñooñu, ki géeju ci xam-xamu téere, fu mu dajee ki nga xam ne daa géeju ci xam-xamu Yàlla, seeni jëf day tàqali ko.
Dëgg la.
Ñoom ñaar bu ci ndimbalu Yàlla duggut, seenu ànd day jafe.
Dëgg la.
Ndax Moussa bi muy wër Xadir, du ma ñëw ci fi mu jaar ba gis ko.
Waaw.
Ndax dox nañ ab diggante mu ànd ak taalibeem ba, alxuraan nettali na ko ba mu bàyyi woon jënam waak yooyu. Waaye li am importance mooy bi mu demee ba gisante Xadir.
Waaw kay.
Ba ci am importance.
Kii taxaw ci xam-xamu téere.
Kii taxaw ci xam-xamu téere géeju ci muy Moussa. Seydina Xadir moom géeju ci xam-xamu ba bawoo fa Yàlla.
Muy maarifatu.
Muy maarifatu.
Dëgg la.
Yàlla nag digal ko ne ko àndal ak moom mu xamal la moom ci li ma ko xamal. Mu xamal la ci. Moussa dikk ne ko man la la Yàlla booleel. Xam nga lu ko Seydina Xadir njëkk a wax?
Waaw.
Mënoo ànd ak man, doo ko àttan. Problème ngo.
Te Moussa ab yonent la.
Te Moussa ab yonent la, bokk ci ulul xasmi.
Te bi muy wax moom moo sut ci xam-xam ci jamonoom.
Ci jamonoom jëpp.
Dara gënu ko.
Di wax ak Yàlla sans intermédiaire.
Dëgg la.
Booba kàllaamullaahi la.
Wallaay ndeysaan.
Bu soxlaa Yàlla du xaar Jibril.
Déedéet.
Danaan ko Yàlla dama ne, Yàlla naan ko ah.
Du woote, dëgg la.
Foofu la tolloon.
Wallaay ndeysaan.
Mu ñëw ne ko man kat Yàlla ma booleeg yow. Mu ne ko Yàlla xamal na ma ko. Waaye yëg naa ne mënunoo ànd. Mu ne ko ah, sama borom boole ma ak yow nga ne mënunoo ànd. Mu ne ko waaw. Ndax li tax mënunoo ànd mooy yow attanoo li may def.
Ci.
Te condition bi ñuy mën a àndee, benn condition la te doo ko mën. Mu ne ko ban condition la? Mu ne ko soo àndee ak man, lu ma mën a def, lu mu la yëm yëm doo ko laaj, doo ko laaj.
Doo laaj pourquoi.
Pourquoi du am sunu ànd.
Dëgg.
Fa inni tabaxtani fala tasalani han shay'in hatta uhdisa laka minhu shikra.
Ah. Dëgg la.
Soo ma toppee, benn condition la ñu àndee. Pourquoi amu ci. Li may def moom doo ko xam.
Donte sut na sam xel.
Bu ko laaj.
Kon maarifa moo sutum xel.
Ndekete kon maarifa sut nam xel.
Dëgg la.
Waaye sut na lu nuy bind. Saa su ne xam-xam kiy jëf ci xam-xamub Yàlla.
Waaw.
Mbirum Yàlla.
Waaw.
Contradiction lay def ak ki nga xam ni li muy def dafa tënku ci ay téere. Yàlla loolu lay jàngale foofu. Moo tax mu ne ko bul laaj, ndax xam na ne dana ko jaaxal.
Dëgg.
Fii ak leeru lu ma la bul laaj.
Waaw.
Seydina Moussa ne ko loolu kay dinaa ko man. Mu ne ko ah, comme da nga ko man, nan dem.
Acca.
Nu départ ànd. Taxaw ci tefes gi, ndax ñu ngi ci tefes gi.
Waaw.
Genn gaal teer. Ay gone ko yor di napp. Bi gaal gi teeree, gaal gu rafet la. Ñu yëg ci gaal gi, ñu ne yéen du ngeen fay ndax seen yiw. Yéen moom ni ma leen gisee ay kilifa ngeen, amul fay. Na ñëpp fay ba mu des yéen, loolu teraanga la.
Waaw.
Ñi ngi sante teraanga ko daanee la gun. Seydina Xadir dugal ci poosam génn ak weñ bënn gaal ga tip.
Daa tooñ.
Xam nga daa nuroo ko tooñ nag.
Ak li Yàlla wax ci tooñ.
Ak li Yàlla wax ci tooñ ak ni mu ko bane.
Waaye tooñ téere yi ko andi.
Waaye tooñ nekke téere yi ko jàngale.
Moussa taxaw ci téere atte Xadir.
Moussa taxaw ci téere atte Xadir.
Dana ko laaj kon.
Daa ne ko ah, li nga def nag moom ëpp na. Gaal ak jàmbur ñu yóbbaale Te li ci gën a garaaw, teraanga àgg ci fayunu nga di ko bënn.
Ah.
Mu ne ko waxuma la woon bul ma laaj.
Waaw.
Sunu ànd bi laaj lay bañ. Mu ne ko ah, jéggal ma de, gis nga. Mu ne ko ba ma laajatee ah, mu ne ko ah, d'accord. Ban demee ba ca dëkk ban jëm, ñu dugg ca dëkk ba rek, Xadir fekk gone guy fa ca penc ba. Mu di ko bees ci gone gi rek fàdd mu tëdd. Mu génn paaka rendi.
Rendi gone ga.
Tappit.
Ku rey nit luñ ci wax?
Rey la. Bu dee ab jullit la, ku rey nit ka sensé da ngaa rey bakkan, dañ lay rey.
Dëgg la.
Wa man yaqtul nafsan, alxuraan ay wax.
Waaw.
Wa man yaqtul muminan mutahammidan fa jasaa'uhu jahannamu.
Moo gën a garaaw.
Moo gën a garaaw ku reyub jullit da tay ko. Téere bee wax de.
Waaw.
Ak atteem atteb kooka mooy dem sawara. Te Xadir kat kim rey ab jullit la te moo ko tey. Kon Moussa day dellu ci téere bi.
Waaw.
Moo tax dana ko aqatalta nafsan bi xayri nafsin laqad jiita say an nukra. Yow lu tax ngay rey bakkan bu reyut bakkan? Ma bakkan bala nga ko sañ a rey mu rey bakkan.
Ba léegi mi ngi taxaw ci téere yi.
Ci téere.
Di atte Xadir.
Moo tax da koo daal di sanctionné ke changé ne ko laqad jiita def nga.
Ala Wallaay ndeysaan.
Sëy am na kura mbir mu bon a bon.
Wallaay ndeysaan, ca téere ba rek la taxaw di wàcc.
Ca téere ba la taxaw. Waaye déggoo Xadir ni mu tee ni ko waxuma la woon bul ma laaj.
Waaw.
Mooy condition sunu ànd. Te xam nga ni Moussa ab yonent la te Yàllaa ko booleeg Xadir. Xanaa doyoon na rek Yàlla ne ko àndal ak diw, mu xam ne Yàlla mi ko booleeg kooku du jiw. Waa gis nga téere.
Waaw. Waaw.
Mu ne ko jéggalati ma. Mu ne ko soo ma laajaatee nag ci laaj boobu la ñuy tàqali.
Muy ñetteelu laaj.
Mu ñetteelu laaj.
Dëgg la.
Dëkk boobu mu rayee gone gi, jamono jooja comme yoon waa ngi tàmbalee gudd, xiif nan, mar nan.
Waaw.
Mu dugg, ñu dugg ci kër gi njëkk a jot, ñaan lekk nu bañ, ñaan naan ñu bañ. Waaye yemuñ ca sax, jànni leen ba naan leen nii rek ngeen di def. Xam nga ko xamul rek ba xaw leen a sax ñàkki teggin. Dañ leen a dàq bi ñuy génn. Bi ñu génnee xaw a dawandi ba génn ci buntu kër gi, collecteuru kër gi genn wàll gi dafa daanu. Seydina Xadir daan ne Seydina Moussa: acca summil sa yére yi, ma summi sama yére yi, ma doon maître maçon, léegi nga doon sama manœuvre ngir nu yëkkati miir bi. Mu ne ko yow daal vraiment sa mbir mënutuma ko xam, ndax kër gi yéeg ni nu def nga ne nan yëkkati seen miir bi. Yow déedéet, yow ñii. Mu ne ko nag waxoon naa la bul ma laaj, ñett la ngoog. Fii nag la ñuy tàqali ko. Xaasa firaaxu bayni wa baynika sa unabbi'uka nag bi taawili maa lam tastati alayhi sabra.
Taawil la wax.
Bi taawili, gis nga. Fii la ñuy tàqali ko, waaye bala noo tàqali ko dinaa la leeralal nag yi ma def yëpp te mënoo ko woon a xam ba tax mënoo muñ ñàkk maa laaj.
Danaa la ko taawilal. Lu Yàlla wax ci taawil, lu Yàlla wax ci taawil.
Dinaa la ko taawilal. Te taawil xam lu ci Yàlla wax.
Waaw.
Wa maa yaxlamu taawilahu illa Allah.
Wallaay ndeysaan.
Kenn xamul taawilu Alxuraan ku dul Yàlla.
Wax nga dëgg.
Kon loola Yàlla ma ko xam rek ko mën a xamal nit. Kon moom Yàlla laa ko xamal taawil bi.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Kon ca foofa la ko Yàlla sottile. Gis nga xam-xam boobu. Mu ne ko bala ñoo tàqali ko nag ma leeral la ko. Maa ngay tàmbalee ca gaal ga. Gis nga Seydina Xadir. Ama safinatu fa kaanat li masakina yaxmaloona fi lbahri fa aradtu an naxiibaha wa kaana waraahum malikun yaaxusu kulla safinatin xasba.
Wallaay ma ngi ci sootu kër fi ndeysaan.
Man ki surtu kax bi gaal ga maa ko bën noon, waaye ñàkk xam teraanga taxut, tooñ taxut, dama doon dimbali gone ya. Mu ne ko loo leen doon dimbali? Mu ne ko ab buura nga ca tefes ga di jaay doole ndax gëmut Yàlla. Gaal gu ñëw bu rafetee da koy nangu, te gone yii seen alal ci gaal gi rek lay jógee, dañuy daan seen doole te amuñu lu dul gaal gii. Te bu agsi woon ca buur ba ni gaal gi rafetee dana ko nangu. Su ma jëlee weñ gi bënn ko nag dana am tuuti ayib te du yàq dara ki seen liggéey bi. Ayib joojaay tax buur ba seexlu koo jël, du ko bëgg.
Bu ko gisee du ko bëgg. Ndeke yërmandee tax mu jënd gaal mel ni ku tooñ.
Mu ne nekkate yërmande tax mel ni ku tooñ. Moo tax déggoo li mu ko wax, li ma def lépp rahmatan min rabbika, yërmande la ju bàyyi ko ki sa borom. Naka li mu def lépp yërmande la woon, waaye mënu ko woon a xam bu ko xamul, ndax ay téere la jàng moom, te kii day defee ci sañ-sañu Yàlla.
Wax nga dëgg. Kon ki nga xam ni moom day sàkku maarifa, moom du tënku cim xel.
Waaw, déedéet, kii sàkku maarifa bëgg a xam Yàlla day teg fee xel, ndax Yàllaa ngi ca ginnaaw xel, Yàllaa gën a sorim xel.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na law lam yakun al xaqlu min maxluqaatihi la adrakahu wa saafahahu walakinahu maxluqun walam yasal maxluqan wala yasalu maxluqan. Nee na xel lu mu sell sell, lu mu ñaw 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 ñaw, bu fekkutoon ni luñ sàkk la muy mindeef, kon de mu mën a jot yëfi Yàlla, man koo leeral.
Wallaay ndeysaan.
Waaye xel nag mindeef la, Yàlla ko sàkk, te mindeef ban ko sàkk gud li ko sàkk ngi fi, kon mënta jot loola.
Déedéet.
Xel mënta jot Yàlla. Moo tax ki jóg ngir xam mbirum Yàlla day teg fële xel, teg fële it am mbind, ndax mbind du ko xamle.
Dëgg la. Am mbind.
Yaa ngi dégg?
Donte mbind mi it daa jóge ci Yàlla sëñ Saal.
Mbind mi it donte daa jóge ci Yàlla, waaye booba Yàlla da ko wutal aw tëralin.
Waaw. Aw tërëlin.
Nii la ko tërale, ku ko bëgg a xam da nga koy jàng, leeral nangam nangam, xam ni jaamoo Yàlla, lu yàqu nuñ koy defare ci jaamu Yàlla, loo bëgg a defar noo koy defare, nangam ak nangam. Loola it farata la, di su ko xeeb, wax naa ko léegi.
Waaw. Déedéet.
Waaye bokkut ak nag xam-xamu mbirum Yàlla. Lii nag moom du lu ñuy sàkkoo ko jàng, Yàllaa ciy xamal ku ko soob. Moo tax mu ni allahu lasi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu lamru baynahunna li tahlamu. Kon Yàllaa ciy xam ne anna laaha ala kulli shay'in Qadir wa anna laa qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Maa ngi ci Xadir ak Moussa, ñu yeggale ko ndax entre parenthèse bee duggoon.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag Xadir moom yi nag ne ko léegi bi ci topp mooy bi ma reyee xale bi.
Waaw.
Mu ne ko xale bi reyuma ko ngir tooñ, déedéet. Wa amal xulaam fa kaana abawaahu muminayni fa qasiina ay yurhiqahuma tuqyaanan wa kufra fa aradna ay yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu sakkaatan wa aqraba ruhma. Dégg nga loolu?
Waaw.
Mu ne ko xale bi kat jamono ji ab jullit la,
Waaw.
ñaari way juróom it ay jullit la di ñu baax, waaye Yàllaa ma xamal ca xam-xamam ba ni moom mi ci kéefër la nar a màgge. Bu màggee Te ay waajuram bëgg nañ ko bëgg koo xam ne su màggee ci kéefar da leen ci yóbbaale. Te boobaa ñoom ñett ñëpp ay ànd tàbbi sawara, moom ak ay waajuram, ndax ak kéefar ko ca faatu sawara nga jëm. Alxuraan a ko wax. Yaa ngi dégg? Mu ne ko te bu ma ko rayee nii amagut bàkkaar, dana mucc, ay waajuram it danañ continuer ci seen njullit mucc, ñoom ñëpp mucc, kon yërmande Yàllaa tax. Mu ne ko ah loolu de baax na, xawma ko woon. Mu ne ko ñetteel bi mooy miir bii nu tàqale. Wa amal jidaar fa kaana li xulaamayni yatimayni fil madinati wa kaana tahtahu kansun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka ay yabluxa asuddahuma wa yastaxrija kansahuma rahmatan min rabbika wa ma faaltuhu han amri saalika taawilu ma lam tastati alayhi sabra. Daa ne ko miir bii daa nekk ci suufus miir bi benn coffre-fort bu Yàlla dencal ay xale yoo xam ne jirim lañu, seen bàyyi faatu bàyyi leen ko fi. Xale yooyu nag ay jullit leen, waaye seen bàyyi ak a baax. Yàlla nee na ma làqe miir bi coffre-fort bi. Bu miir bi daanoo nag coffre-fort bi dana feeñ, te bu feeñee dana sànku avant gone yi màgg. Ma bëgg na ngeen làqaat ko ci miir bi ngir gone yi bu màggee man ko jariñoo. Moo tax ma doon yëkkati miir bi, du pour waa kër gi nu def lii, pour gone yooyee la.
Te mooy kër gën leen dàqe.
Mooy kër gën leen dàqe woon, jànne leen fa.
Ñuy ñaan ndox nu bañ.
Ñi ñaan ndox di bañ.
Nu dàq leen boole.
Ñu dàq leen boole ci.
Mu génn fekk miir bay waaj a daanu, mu di leen ko
Mu di ko defar. Mu ne ko te lii rahmatan min rabbika de, yërmande la ju jógee ci sa borom. Ne ko wamaa faxaltuhu xan amri yi, aw ma dara la ma fi def muy sama mbirum bopp. Saalika yii nag taawilu maa lam tastati alayhi sabra, mooy taawilu li nga mëntoon a attan. Kon gis nga foofu Xadir daa yoroon xam-xamu mahrifa, muy xilmu ladunniya, Yàllaa ko wax, xam-xam bu booba ci Yàlla. Moussa géeju booba ci xam-xamu téere, muy xilmul kutubiya bi ma la wax, mooy ñaari xam-xam yi niñ séddale ko. Loolaa taxoon mënunoo juboo, ndax kii li muy def kii du ko gis ci téere bi, te du ko gis cim xelam, du ko attan cim xelam. Te kii li muy def sut na téere bi te am xel jotu ko.
Xanaa loolu kon moo waral ci biir l'islam ba léegi bu ñuy jàng taarix yi.
Waaw.
Ñuy gis ñiy taxaw ci ilmu, ñiy taxaw ci maarifatu, maanaam wuute am ci seen diggante.
Waaw kay, universel lii problème bi. Problème de fond la.
Waaw, ndax jàng nañ ci l'islam ñoo xam ne dañoo taxaw ci maarifatu di wax, ñu tër leen ca rendi.
Waaw. Voilà.
Te ña leen ca rey ñoom dañoo taxaw ci xam-xamu téere, ilmul kutubi.
Te li ci gën a yéeme moo tax Sëñ Tuubaa nee na ki yor xilmul mahrifa na am yërmande, ki yor xilmul kutubiya kase na am maanute.
Waaw. Waaw.
Ndax borom xilmul kutubiya bu ànd te ko maanute mën naa yàqu te du ko yëg. Ndax mën naa gis kuy def lool, la muy def dëgg la fa Yàlla, waaye mënu koo xam ci ay téeréem, te kooka dana bokk ci gaay Yàlla yi nga xam ne ku ñaaw njort rek ci ñoom sa mbir mënatut a baax. Sëñ Tuubaa nga ko jàngale ci téere bi ñuy wax Majmuhatul Mubaaraka. Kooka nag bu ànd te ko maanute loola mën na koo dal te du ko yëg. Waaye borom xam-xamu Yàlla bi na am yërmande, ndax moom fa muy defee ak fa muy waxee daa sut ngaa yi xam téere yi. Su amut yërmande ci ñoom te moom juboo nag Yàlla, juboo ko lu mu sàkku teer Yàlla def ko, kon dana alak am mbooloo ba tàyyi na yónente ya ñenn ca ñoom daan alage seeni nit, ndax lu ñu wax Yàlla mu def ko. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na boroom xam-xamu Yàlla bi sut nga xam ne sut na gaa yi téere yi, yërmande faaw mu làmboo ko. Waaye ki nga xam ne yëmut ci lu dul ay téere na am ak maandute, ndax am na ci taarix Abu Yazidul Bustami mi ñëpp xam ci tasawuf.
Waaw.
Ca dëkkam ba mu dëkkoon, dafa dëkkoon ak benn xaalim. Xaalim bi mooy ku géeju ci xilmul kutubi ya, géeju ci waaye xamul lu dul loolu, am mbind rek la xam. Te Abu Yazidul Bustami xam nga ne nituk tasawuf la, dafa bokk ci wàlliwu Yàlla yi, géeju ci xam-xamu sunu borom. Xëy benn bis Abu Yazidul Bustami xëy am lu ko Yàlla feeñalal ci boppam, mu wax ko. Daat ne bisub tey jii de Yàlla def na ku ma gis fii ak waxtu sàngam àjjana nga jëm.
Moom Abu Yazid.
Moom Abu Yazid. Te la muy wax Yàlla ko xamal.
Bokkoon ci awliyaa.
Bokkoon ci awliyaa yi. Sëñ Tuubaa nee na sabxatu rijaal yi, juróom-ñaari góor Yàlla yi gën a mag ci góor Yàlla yi, Abu Yazid ci la bokk.
Wax nga dëgg.
Te Sëñ Tuubaa comme ne góor Yàlla nga, góor Yàlla.
Abu Yazid al-Bustami, fàttali ni moo jékki-jékkoon Yàlla naan ko ay Abu Yazid al-Bustami.
Waaw.
Mu wuyu ko, mu naan ko yow de ni la nit ñi gëmee ak ni la niñ la toppee ak ni nga mel, ni nga bone. Mu ne ko yow de Yàlla ni la nit ñi bëggee, niñ la ragale, di la jaamu fuñ toll, ak yow Yàlla ni nga baaxee te bëri yërmande.
Ndeysaan.
Yàlla ne ko su ma feeñaloon sa mbon gii de mel na ni kenn dootu la topp. Mu ne ko man it day su ma waxoon sa mbaax gi defe naa kenn dootu la jaamu de. Yàlla ne ko noppil. Mu ne ko kon yow it noppil.
Waaw.
Yàlla ne ko noppi naa.
Noonu la demee. Mooma maqaama moom lañ tudde maqaalam doomu bàjjanoo Yàlla.
Wax nga dëgg.
Ci tasawuf boo fa demee gaa yi Yàlla yi dañ ca yegg.
Dëgg la.
Àggoon na foofu. Te boo yësi buñ duggoon ci mbiram sax dana am bis ñu ñëw ci gaa yi tasawuf yi, ku yéeme la, ku doy waar.
Wax nga dëgg.
Koo xam ne am na koo xam ne Yàlla la daa gis. Taalibi Abu Yazid ñëw na ci moom ni ko waaye yow te ngaa sax koo gis sama sëriñ bi. Mu ne ko man ra'aytullah, Yàlla sama borom laa gis, nga naa ma gisal Abu Yazid. Mu ne ko dama ni Gis Abo Yazid a gën ci yow gis Yàlla mi ngay wax. Taalibe Abo Yazid de ko wax. Di wax ak moom ba koo fankel ko ci loolu. Mu ne ko damay def. Mu ne ko Abo Yazid daal waxtu sàngam boo demee barab sàngam dana feeñ foofa, danga ko mën a gis. Waxtu sàngam jot mu dem barab sàngam. Ca xuntuma bi Abo Yazid ne tëll bi nga ko séenee, moom waajoojee ca sensé daa tëdd dee.
Wallaay ndeysaan.
Dafa dee.
Attanu ko.
Biñ laajee Abo Yazid ne ko kii di gis Yàlla te deewul, gis la dee. Waaye lu ko waral? Te Yàlla la ëpp yow, ndax loo am Yàlla la ko jox. Dañu leen ma leeral leen ko ngir nga xam ne waxi wàllu yi lu naqari xam.
Dëgg la.
Daan leen moom mii gisutoon Yàlla, da daan gis boppam ci Yàlla.
Ci Yàlla.
Moom ni mu toll ci Yàlla.
Waaw.
Noonu la daa gisee Yàlla.
Dëgg la. Kon boppam la daa gis.
Boppam la daa gis ci Yàlla. Suñu borom da ko daa feeñoo ci darajaam moom ci boppam. Daa ne ko man nag Yàlla da ko wan sama daraja. Moom daa gisee Abo Yazid ca na Abo Yazid toll. Te na Abo Yazid toll ci Yàlla moom attanu ko.
Attanu ko.
Mu gis ko Moo tax mu faatu.
moo tax mu faatu.
Gis nga sew sew boobu.
Dëgg la.
Léegi rek Abo Yazid moom dama lay nettali ngir nga xam ni borom xam-xamum téere kase bu dëkkee ku xam mbirum Yàlla.
Waaw.
Bu amutug maanu dun juboo.
Waaw, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk pénc mi.
Ndax dañoo bokk penc mi.
Kii taxaw ci xam-xam bii.
Waaw.
Kii taxaw ci bii boole ceeg boo xam ne kii xamu ko.
Waaw kay, te ñaar yëpp dëgg la.
Waaw, te ñaar yëpp dëgg la.
Moo tax maandoo gën.
Waaw.
Bee tamit yërmande ci gën. Abo Yazid bi mu xëyee ne tey ku ma gis dem àjjana, xaalim bi dani dafa ñëw solowu dàllam fekk ko këram, ne ko ah, wax nga loo xam ne ci lislaam day buñ la attee ci sariya dañ la war a rey. Mu ne ko ah, lu tax? Mu ne ko ndax kat dangaa wane ni am nga lu yonent bi amut, te lislaam ku ci jéem a am lu yonent bi amut sab atte mooy rey la.
Est-ce que
Téere la teral te wax na dëgg.
Waaw.
Mu ne ko lu tax nga ne damaa am lu yonent bi amut? Mu ne ko danga ne tey ku la gis dem àjjana, te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Abu Lahab moom la dëkkaloon ak Abu Jahlin, te Yàlla saxal na seen sawara.
Wallaay.
Tabat yadaa abi lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab.
wa tab Ndeysaan, wallaay.
Sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Ne ko kooku yëmut ci gis yonent bi ñoo dëkkoon. Abu Jahlin yëmut ci gis yonent bi ñoo dëkkoon, te sawara lañ jëm. Yow nga naan ko ma gis dem àjjana, kon saxal nga ni am nga lu rasulullahi amut, kon sab atte mooy rey la. Waaye xam nga lu ko Abu Yazid Bustami wax? Defe woon naa ne borom xam-xam nga, waaye ndeke xamu. A jàng ak xam universel ndeke ñaari bokkul la.
Moom xaalim bi lay waxal.
Xaalim bi lay waxal. Koo tax jàng ak xam ñaari bokkul la. Jàng ca téere ya, xam ca Yàlla, Yàllaay xamle. Mu ne ko ndax yow ndeke xamoo? Ne ko xanaa xamoo ne Abu Lahab mi nga tudd ak Abu Jahlin musunoo gis Rasulullah. Wax ju day waar ngo.
Ay ilaha illallah.
Mu ne ko ñoo dëkkoon ak moom de. Mu ne ko dama ni lan doon dëkk-dëkk musunoo gis Rasulullah. Léegi xaalim bi delloo ko laaj bi ne ko kon kun gis? Mu ne ko Muhammad Ibnu Abdallahi.
Abdallah.
Moom lañ gis, mooy Muhammad mi nga xam ne jëmmi nit la.
Jëmmi nit la.
Juddoo fii, Aminata seen sœur bee ko jur.
Waaw.
Yaroo ca koñ ba muy seen koñ boobu di Makka.
Waaw.
Doonub jirim. Ñu yar ko ci seen biir. Mu xëy di woote Yàlla ci seen biir. Ne ko nit jëmmi nit kooku lañ gis. Waaye rasulullahi muy Yàlla ci ko tax a woote mosuñu cee teg bët. Daa ne ko xam nga ko gis rasulullahi Abubakar ak ña mel ni moom, ndax loola koo gis dem àjjana.
Wax nga dëgg.
Gis nga foofu ko tontoo.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ci penc mi saa su ne ku yem ci téere rek mënta jubóog ku bu ci boole xam mbirum Yàlla.
Déedéet. Déedéet, bokkuñu ñoom.
Moo tax boo ma laajee question luy xam-xam, ñaari xaaj yooyu la ko borom xam-xam xaaj universel nag da nga amaat beneen bis boo xam ne dañ waxtaane jëmmi ñaari xam-xam yooyu.
Jëmmi ñaari xam-xam yooyu.
Ndax bëgguma téye temps bi ci question boobu rek, waaye lii rek te mu boppam la.
Ndax bëgg Ay émission la.
Il faut nu leeral xam-xam téere ak xam-xamu mbirum Yàlla te faaw nuy ànd.
Ay émission la. Xoolal Seydina Imaamul Xazali.
Waaw.
Nga xam ne daa géeju woon ci xam-xamu sunu borom. Addis ba salaa salaam wax ni képp kuy yar xaj ci sa kër, malaaka yërmande du fa wàcc.
Ah ndeysaan.
Nga dégg addis ba gaañu firi. Jàngkat yi jàng te teg ko ci xilmul kutubiya, nga xam ni dañuy liifantu dajale arab bi daal di tekki ni kuy yar xaj ci sa kër, gaañu dañoo tekki seen xaj ya. Sëñ Sall Sàmm. Waaye ba gaañoo tekkee seen xaj ya, ñu dox ak diir Seydina Imaamul Xazali feeñ di xutbu samaan, di borom jamono, téere yi saxal ko, lislaam bépp nangu ko.
Waaw.
Dafa ne addis bi day ilmul kutubiya ku ko dégg boo firee tekki say xaj wax nga dëgg, waaye am naa ci geneen déggin.
Moom Xasaali.
Moom Xasaali. Gan déggin nga ci am? Mu ne Yàlla da yërmande la wax, ku yar xaj ci sa kër yërmande du fa wàcc. Luy yërmande? Alxuraan ay tontu. Arrahman allama alxuraan. Kon Yàlla yërmande. Mu ne waaw, Yàlla bu dee yërmande kon luy këram? Kon këram wute naa kër yi. Ndax sunu borom nee na xajuma xaj, xajuma asamaan, xajuma suuf, waaye xaj naa ci xolub doomu aadama bi ma sopp.
Te yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun.
Wallaay ndeysaan.
Illaa man ataa Allaha bi qalbin salim.
Wax jaa nga noonu.
Ah ndeysaan.
Kon sunu borom bu dee yërmande mooy Yàlla, kon kër ga nee na kon kër ga xol lay doon. Daan ne bu kër ga dee xol, kon ndax xaj yi di taxawaal ci mbedd yi ñoo ciy dëkk? Jàngkat ya ne tekk kon, ndax foofu booba maarifatu moo fay daw. Mu daan ne kon xaj daa am ay jikko.
Nu xaj di def ndawal? Mu ne fu mu fekk ndawal màttate ko, dévoré ko. Mu daan ne am na jikko yoo xam ne ci nit bu nekkee ci xol, ni xaj di def ndawal noonu la jikko ya da def xol ba. Daan ne kon tekki leen seen xaj yi ci seen biir xol yi ngir Yàlla mën a dugg. Mi ngi leen di wax ni kon da ngeen di sellal seen xol yi ngir Yàlla mën a dëkk ci seen xol yi.
Ah, kon universel, borom xam-xamu Yàlla saa su nekk kon déggin wi muy am du bokk borom xam-xamu téere.
Déedéet, bokkul.
Ah, kon ñoom ñaar kon bu nu àndee te ànd déggoo amul rek, duñu mën a ànd.
Déedéet.
Ah.
Li nga wax daa ubbi bopp ñu bari fii mu ne. Ndax boo déggee Seydina Ali naan toog naa tabal sama làmmiñ ci sama biir gémmiñ, maanaam toog di def tafakkur, di def méditation. Bu ngeen ma joxoon Alxuraan, ma firi Alxuraan ci seen Alxuraan yéen jullit ñi. Bu ngeen ma joxoon injiil, ma firi injiil ci seen injiil. Bu ngeen ma joxoon Tawreet, ma firi Tawreet ci seen Tawreet. Kon booba ma ngi koy am diggin bu gaaya amul.
Ah, kon xanaa kon loolu nuroon nag Seydina Buxaari yi la mu waxoon ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ma ay ñaari mbuusi xam-xam yoo xam ne benn bi yullil naa leen ko, waaye beneen bi ki des benn bu ma ci yulli woon bu nekk ñu taqale sama bopp ak sama baat.
Jàpp ni bokkoo ci lislaam.
Ndax bokkee bokk ci lislaam.
Te jullit ci ñoo la koy def.
Ah, kon lii tax Ibnu Abbas waxoon ni ayib allahu lati xalaqa sab'a samawaatin wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman.
Wallaay ndeysaan.
Nee na li ko ci Yàlla dégguloo bis bu ko firi woon ñu taqale baatam ak boppam jàppe ko dul ab jullit.
Jàpp ni bokkul ci.
Xanaa kon loolu da caa am xam-xamu mahrifatu boo xam ne ba ko waxoon borom téere yi ko dul attan.
Macha Allah.
Bu baax dañ koy mën a rey. Ah, universel, jërëjëf.
Ah, mel na ni kon leeral nga nu diggante xam-xam al ilmu ak al maarifatu, ñaari xam-xam yi nga xam ni ñaari xaaj la, ki taxaw ci bii ak ki taxaw ci bee. Nun mën a def ba dëkkandoo ci menn pénc te mel na ni bii ak bee maanaam bokkuñu ay degré. Ah waaw.
Waaw, loolu universel nag dinañ ci dellusiwaat ci seen beneen jotaay ci seen diggante xam-xam akuk taalibe. Ci seen émission bi di xam-xam akuk taalibe dinañ dellusiwaat ci ñaari xeet xam-xam yooyu.